Yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di amaan mbégte ci daje ak yéen ci niñ ko baaxoo di defe àllarba ju nekk ci waxtu wi, Alquranul Karim, ak di ca leeral sunu kem kàttan, di tibbe ci waxi boroom xam-xam yi ngir ñu ko bokkal moom téere bi ñu mën koo bokk jëriñoo. Tey noo ngi war a tàmbalee ci wa yawma yaqulu naadu shurakaaiya alladina zaamtum fa daawhum. Waaye dafa mel ni ki am na lu ñu bàyyi woon ci tafsir bale jàll ci ay leeral yoo xam ne moo ni looloo ci ñu tàmbale ci wa id qulna lil malaikati isjudu li aadam. Insha Allah sëñ Abdul Ahad defe naa nekk fi, kon sëñ Taala dana ñëw moo ñoo jàngal fekkee ne yor na alquran mu jàngal ma fi tàmbalee foofu ba ñu lay wax ne la doy. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين، إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزؤا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Borom bi subhanahu wa taala dafay fàttali doomu aadama yi ak noonu bu yàgg goo xam ne dafa dox diggante seen baay aadama ak diggante seenu noon Iblis ak képp ku Iblis jaboote. Loolu Yàlla di fàttali jaam ñi. Lim jublu ci fàttalee gi itam mooy wattandikuloo jaam ñi jax-jaxeel yi nga xam ne Iblis dana leen ko jax-jaxeel, ak it soññu jaam ñi ci ñu wuute ak Iblis moomu ci li nga xam moom lay santaane ak di ko digle. Suñ Borom subhanahu wa taala wax na ci ay barab ci Alquran yoo xam ne du benn tey du ñaar, di wane ne Iblis seenu noon la, na ngeen ko jàppe ab noon, ndax moom lii métier mooy woote, waaye woote wut jëme ci Yàlla. Am na mbooloo mu muy woo moo xam ne daa bëgg mbooloo moomee bokk ci waa sawara. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwa innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sair. Loolu jamono bu nekk mi ngi am. Seytaane wuyu ko dafa yomb, ndax daanaka mooy wuyu sa bakkan. Wuyu Yàlla yomb na ci ko ko Yàlla yombal, waaye am na wet goo xam ne mel ne dafa jafe, ndax faw nga bëri sa bakkan ngir doog a mën a wuyu ci Borom bi subhanahu wa taala. Wa id fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne qul naa wax nanu nun Yàlla lil malaika. Al malaika jamu malak la, ñun ñëpp xam nañ leen. Suñ Borom subhanahu wa taala melal leen ci Alquranul karim mela yu baax ci ne duñu mooy Yàlla ca lam leen digal, waaye dañuy jëf la nga xam ne moom lañ leen digal. La yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Ba Yàlla sama Borom waxee malaayika yi ne leen usjudu, sujootal leen li Aadam. Aadam Yàlla dogal na mooy abul bashar, nañ ko bokk xam ñun ñëpp. Suñ Borom ba mu noppee ci ab liggéeyam ci la santoon malaayika yi ñu sujootal. Sujoot ba ulama yi dañuy wax ne sujudu taxiya la wa ikram, waaye nekkutoon sujudu ibada, ndax ibada la takunu illa lillahi subhanahu wa taala, Yàlla sama Borom la ñuy jaamu. Sujud baat bi li muy teg mooy atadallul wal xuduu, nangu ak mokk la baat bi di teg, waaye sharia daf koo taxsiis ci jël ab jë teg ci suuf te jublu ci ak jaamu, mu ànd ak juróom-ñaari cër yi nga xam ne Yonente bi alayhi salaatu wasalaam teree na ko ko wax ne umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Loola lañuy tuddee sujud. Bi sama Borom subhanahu wa taala sante malaayika yi ne leen sujootal leen Aadama, mu indi faar bi wane ne diggante bi mu leen ko waxee ak diggante biñ koy def dara dox. Fa sajadu, ñu daal di sujoot malaaka yépp. Li wér itam mooy malaaka yépp a sujoot. Li wér mooy malaaka yépp ñoo sujoot, loolu la Alquran wax: fa sajada al malaikatu kulluhum ajmaun. Kullu Ci naxwu mu bokk ci yi nga xam ne dañ ci feddalee luñ bañ ñu defe ne daa duggut. Ajmauna ñëwati moom itam. Kon malaaka yépp ñoo sujjóot illa iblis, bam des iblis. Iblis baat bi ñu ngi ko jële ci iblaas, mooy tiit mu bàyyi koo ci ak naagu gu metti. Fi'al ba mooy ablasa, ñëw na ci alquran fa ida hum mublisuun. Ablasa mooy naagu, waaye li gën a lëng dañoo wax ne ism tur wi ajami la, donte borom maraaqi ma ngay wax ne wala ajamiyu fihi lishtiqaaqu ka jabrailu qaalahu xuzaaq. Maanaam tur yi nga xam ne ajamiya lañ mën naa am ishtiqaaq am ci, su fekkee ne dañoo wax ne mi ngi bàyyi ko ci ablasa, kon mi ngo. Kon malaaka yépp sujoot nañu illa iblis. Saa borom subhanahu wa taala leeral taxawaayu iblis ci ndigalul yàlla. Loolu itam jaam bu nekk war naa xool taxawaayam ci ndigalul yàlla. Jaam bu nekk war naa xool taxawaayam ci ndigalul yàlla. Iblis taxawaay bi mu am ci ndigalul yàlla mooy dafa lànk. Yàlla nee na ci barab aba wastakbar, dafa bañ, dafa rëylu, nee na du sujootal aadam. Aay bi waxut lan moo tax mu ne du sujootal aadam, waaye ci yeneen barab jàngoon nañ ndax daa wax ne a asjudu liman xalaqta tiina, maanaam liman xalaqtahu tiina, ndax damay sujootal koo xam ne danga koo bind te bind ko ci ban, nga xam ne maam moom bokkuñu cosaan, sama cosaan ko gën. Kon loolu moo ko gàllankoor. Ki njëkk a gendee ko cosaanam bëgg caa tabax ak gën mooy iblis. Ki njëkk a gendee ko cosaanam bëgg caa tabax ak gën mooy iblis. Gënante gi du ay cosaan, gënante gi ay sifaat la yoo xam ne taqumu fi zawaat, ni ko alquran waxee inna akramakum inda allahi atqaakum. Illa iblis moom zahirul aaya day wane ne sabab bi tax mu génn ak topp ba topput boroomam mooy kawnuhu min al jinni laa min al malaika. Ndax dafa bokk ci li ñuy jàng ci ilmul usul mooy faa min al xurufi daalla ala taalil, xaraf yi nga xam ne dañuy tegtale ak illaal, dañ naan diw saraqa fa qutiat yadu, nga xam ne dagg giñ dagg loxoom sabab bi mooy sàcc, wala saha fa sajada, juum na sujjóot, nga xam ne sujjóot bi li ko waral mooy juum gi. Kon su borom subhanahu wa taala ni waxe fii day mel ne li tee iblis sujjóot mooy kaana min al jinni fa fasaqa. Kaana nekk na wala nekkoon na moom iblis min al jinni fa fasaqa, mu génn ak topp. Al fisq mooy al xuruju an taa. Baat bi baat la bu yaatu, mën nañoo tuddee al aasi mooy ko yàlla bi, faasiq mën nañ koo tuddee kaafir, mën nañ koo tuddee faasiq. Mi ngi bàyyi ko ci fasuqa arutaf fusuqan ida xaraja an qishri, même jinax sax ak génnam paxam dana tax ñu di ko tuddee maanaa way siqa, ni ko yonente bi alayhi salatu wasalaam di wax ci ay barab. Wuute gi ci nekk nag dañ junjoon ko keroog mooy iblis ndax ci malaayika yi la bokk wala bokkut ci malaayika yi. Ñi nga xam ne dañoo wax ne iblis bokkut ci malaayika yi am na ñaari tegtal. Benn ba mooy yàlla sa borom subhanahu wa taala dafa musal malaayika yi ci ñuy toggoo ak kéefër gi nga xam ne moom la iblis toggoo. Suñu borom nee na laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi yaamaluun. Bi muy melal malaayika yi di leen tagg nee na duñ ko jiitu ci ay wax, dañuy jëfe ndigalam. Waaye kon loolu mën nañ caa déggee ne kon xanaa kon iblis bokkut ci malaayika yi, ndax ba yàlla melal malaayika yi mel wam leen jox bokkut ak nii mu doxale tey. Ci beneen barab borom bi subhanahu wa taala leeral ci ne iblis ci boppam kaana minal jinni, te jinn xam nañ ne du malaayika. Kooku nag quraan yi la ñëw ci place boo xam ne nizaa dafa am, place boo xam ne nizaa dafa am, fekk quraan ñëw Ne Iblis doonu toon malaayika, kaana min al jinn. Foofu joxoon naa fi ab laaj keroog, dama ne gannaaw nga xam ne bokkutoon ci malaayika yi, te suñu borom subhanahu wa taala santoon malaayika yi sujjóotal Aadama, moom bu lànkee, ndax mën nga woon a wax ne damaa lànk ndaxte ndigal li laaluma, ndax man bokkuma ci malaayika yi. Kooku dana ci ñëwaat insha allahu taala. Ñi nga xam ne dañoo wax ne Iblis kaana min al malaika, la ñu tegtaloo mooy fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna, daal di set illa Iblis. Set googu nga xam ne moom la ñu set, dañ naan li cosaan ci istisna mooy ak ittisaal, mais du inqitaa. Istisna maanaa la cay cosaan, li ñuy wax al istisna al muttasil ak al istisna al munqati, defe naa xamis na ko. Qaama al qawmu illa ximaaran wala qaama al qawmu illa zaydan, kenn ku nekk xam ne Zayd ab jins la ci xawm. Loolu mooy cosaan ci istisna. Ñu ne kon Iblis ci malaayika yi la bokkoon, ndax liy cosaan ci istisna mooy al ittisaal mais du inqitaa. Daa di wax ne ñoom ñoo ñu wax loolu, ñi wuuteeg ñun amuñu wenn lay. Ñi wax ne kaana minal jinni, ndaxte jinne yi qabila lañ ci malaayika yi, li anna al jinna qabila min al malaayika, maanaam malaayika yi daf ci am benn qabila boo xam ne jinne lañ leen di wax. Jinne baat lu muy tekki lu dul loo xam ne dafa turnawu rek ba kenn mënu koo teg bët. Dañ leen a bind min naari samum, donte ay malaayika lañ mais bokkuñu ak. Waaye Tantaawi day wax ne wa azharu lxujaji fi lmasala mooy xujjatu man qaala innahu laysa min almalaika. Nee na lay wi gën a jub mooy ki ne Iblis bokkutoon ci malaayika yi, ndax suñu borom subhanahu wa taala lim ne illa Iblisa kaana min al jinni. Nee na loolu lu leer nañ ñi la, kaana min al jinni jooju. Te bokk na ci mufassirin yi nga xam ne dañuy wane ne Iblis du woon malaayika mooy mufassir bu mag boobu ñuy wax Ibnu Kasir rahmatullahi alayhi. Nee na Iblis kaana min al jinni, nee na xaanahu asluhu, nee na cosaanam moo ko wax, ndax fa innahu xuliqa min maarijin min naar wa aslu xalqil malaikati min nuur. Nee na li cosaan ci bind bi Yàlla bi malaayika yi seen cosaan nuur la. Loolu la ci tegtal mooy yonente bi alayhi salaatu salaam la ko wax. Ñëw na ci xadis boo xam ne ci Sahih Muslim, mu ne jële na ci Aïcha radiyallahu anha, mu jële ci yonente bi alayhi salaatu salaam ne xuliqatil malaikatu min nuur wa xuliqa iblisu min maarijin min naar wa xuliqa aadamu mimma usifa lakum, mimma usifa lakum. Kon maanaam hadis boobu leer na nañ ci ne malaayika yi ci leer lañ leen bind, Iblis ñu bind ko min maarijin min naar. Daal ci teg moom Ibnu Kasir ne maanaa ndab lu nekk la ca nekk lay seet, da doon tawassum bi afaali malaayika, di leen nuru nuru ak tàbbi ci seen biir, waaye bañ leen rëjëx rëjëxee kenn ku nekk dellu cosaan. Tashabbuh moom kenn ku nekk xam ne mooy nuru nuru dara, buñ la gësamee rek nga delluwaat sa cosaan. Képp kuñ gësam fa ngay delluwaat loolay sa jëf. Moo tax sax ñay melal jikko dëgg-dëgg dañ naan mooy maanaa kañ gësam fa muy dellu, loolu rek ay jikko fii mu. Kon Iblis dafa delluwaat fi nga xam ne mooy cosaanam, te mooy xuliqa min naar. Te loolu ko wax na ko moom, xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Kon leeral na yonent bi alayhi salaatu salaam, leeral na kon Iblis mi ngi bokkoon ci maanaam jinne, kaana minal jinni. Kon loolu leer. Léegi nag fan yi ci ginnaaw am na ñu fi doon laaj naan ay aaluuna ila axiri. Li wér te wóor mooy maanaam borom bi subhaanahu wa taala xam naa ne baat bi nga xam ne moom la jëfandikoo ci suuratu Saad bi muy waxante Iblis ne ko astakbarta am kunta minal aaliin, xam naa loolu moo yóbbaale ay nit bañ ne kon dafa bokkoon ci ñi tudde ay aaluun. Waaye foofu leen rek bi xam mooy bu fekkee daa am malaayika yu beddeeku tudd ay aaluun, Iblis bokk ca ñoom, te su borom ne fa sajada al malaikatu kulluhum, daal di tegaat ajmaun, day wane ne kon maanaam malaayika yi lu ca bokk tey xeetu malaayika rek sujjóot na keroog. Li nekk foofu nag mooy aal ab lisim la, ab ismu faa'il la, maanaam kaana min al aalin mooy ñi doon rëy rëy. Bokk na ci li koy firndeel mooy ci Alquran: wa inna Firawna la aalin fil ardi, wa inna Firawna la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifin.
Aal mooy kuy rëy rëy, mooy kuy kawe kawe, maanaam koo xam ne yataala. Inna Firawna ala fil ardi ba tey ñëw na, wa jaala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifa minhum. Defe naa li ma wax ne am na, defe naa ah noonu la, ah am na ba tey. Inna Firawna ala fil ardi, soo ko xas la nekk ngeen njëlbeen. Borom bi subhanahu wa taala teg waaw, afa tattaxiduunahu, gannaaw bi nga xamee ne leer na li nga xam ne mooy génn gi Iblis génn ndigalu boromam, ndax tattaxiduunahu da ngeen koy jàpp moom Iblis, wa durriyatahu akum njabootam ñi nga xam ne dañoo sóobu am njiiram, ndax Iblis akum njabootam ñoo bokk yoon, ndax da ngeen leen di jàppe awliyaa ñu di ay féete min duuni ne ma fi ñukk man Yàlla. Gannaaw bu ngeen xamee taxawaayu Iblis ci sama digal man Yàlla, gannaaw bu ngeen xamee taxawaay bi Iblis am ci sama digal man Yàlla te mooy ma, ndax dana jaadu ngeen di ko jàpp moom Iblis ak njabootam sax ak njabootam moo Iblis ak njabootam ñoo bokk ko jaar. Borom bi subhanahu wa taala nee na inna ja'alna shayatina awliyaa lilladina allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumati ila an-nur walladina kafaru awliyaahum at-taghut faqatilu awliyaa ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kaana da'ifa. Kon jaaduwul ngeen di ko topp bañ maa topp man borom bi subhanahu wa taala. Wa hum te ñoom aduwwun lakum, wa hum aduwwun lakum, te ñoom ñu doon seeni noon, muy Iblis ak njabootam seeni noon lañu. Dañoo boole ñaar yoo xam ne war naa tax kenn wur leen topp. Iblis yow da ngay jaamu Yàlla bu fa koo jëfe ndigalul Yàlla, moom mu doon jaamu Yàlla boo xam ne daa mooy Yàlla te fësal ko làq wucc. Ñaareel ba njabootam gim njaboote itam ni Iblis doone sab noon, ñoom tam noonu lañu doone say noon. Loolu war naa tax ngeen ne ko ñukk Iblis ak njabootam dafa séene ma topp. Mi ngi mel ne suñ daara bi nga xam ne daa am dong bu ko tëwoon lool ci biir daara ji, benn bis muy jàngale ba yàgg mu ne aywa def leen naa wax ko ñëpp, ñëpp juganoo def, am ca biir ku jug taxaw ne ko defuma, ñu kër ci kër bi ba mu génne ba daara ja. Ca fan yooyu ñu gis benn donga ci biir donga ya nga xam ne ñoo topp ko ndigal muy ànd ak kook te mu xam ni mu fekkoon ak sëriñam daaraam bi yëpp démboo njaay. Loolu xam nga ne bu ko gisee rek lu baax ci moom. Képp kuy topp Iblis rek sa borom di la teg bët, moo xam ci yéene nga koy toppee, moo xam ci pas-pas nga koy topp, moo xam ci sa borom di la teg bët rek, doo nekk xaritu Yàlla, doo nekk xaritu Yàlla. Loolu leer nañ mooy Yàlla fam jaar ak Iblis démb, yow Iblis ci boppam da nga ko war a sori ak lépp lu bokk ci moom. Waaye boo ko fi toppee rek xamal ne moom bis boobee doonatoo xaritu borom bi subhanahu wa taala. Wa durriyatahu day wane ne Iblis am na njaboot. Tariqa bi nga xam ne ci la Iblis di wuteeg njaboot nag texte bu leer ñëw ci buñ mën a sukkandiku, moo tax dañ koy delloo ci borom bi subhanahu wa taala. Alusi day wax ne wa zahiru anna al murada min az-zurriyati al awlaad, li fës mu mel ne moom la ñu war a jublu ci zurriya mooy ay doom. Kon aaya bi day wane ne Iblis am na ay doom, waaye xaaj yéen ñuy wax naan diggante maanaam minute yu nekk dafay sëjee, dafa am ci ciru góor ak jigéen di sëy, dégg nga, di jul ay milliards milliards ay doom ci yenn waxtu. Kooku amuñ ci texte bu ñu ñëwal ci alquran wala texte bu ñu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salatu wasalaam. Wa ala kulli Yàlla nee na am na njaboot, nu mu leen di amee nag loolu leerlu, nu mu leen di amee leerlu ko. Lépp loo xam ne nag Yàlla leerlu ko day wane ne maanaam yow li nga war a xam rek mooy am na njaboot, waaye nu mu koy amee daa jël li jël bu jël lépp loo xam ne fii maanaam njëriñ dajaatal moom suñu borom subhanahu wa taala da koy leeral Yàlla. Borom bi tekki ne bi sa bon na li zaalimiina ñeel ñi nga xam ne dañuy teg ay mbir fu mu dëkk, mooy tooñkat yi. Bon na badalan, maanaam bisal badalu li zaalimiina badala, maxsuus mi maxsuusul dammi maxsuusul dammi bi dañ ko dagg, maanaam bon na lool, maanaam ñi nga xam ne ay tooñkat lañu jël weccee ko borom bi subhanahu wa taala, muy topp bi ñu waroon a topp Yàlla dem weccee ko topp Iblis. Tudde nañ ca ci loolu ñu ne tudd nañ ci ay zaalimoon, ndax zulm mooy wadu shay bi gayri mahalli, teg dara ci lu dul place. Yëg gi nga yëg ne Iblis dañ koy jaamu, Suñu borom nee woon na alam ahad ilaykum ya bani aadama an laa taabudu shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Kon Iblis ku koy jaamu ko nekk jël nga jaamu teg ko ci fu dul palaasam, moo tax yelloo nga turu zaalim. Jaamu googee itam yaa ngi ko waroon a jox Yàlla, kon weccee nga ko jox ko keneen ku ko yelloowut, te loolee nag du badal bu am solo. Bi'sa li zalimina badala. Borom bi subhanahu wa taala ba noppee ca loola mu màng luy wane matu xam-xamam ak kàttanam ak lottu ku ñu jaamu ko du moom. Matu xam-xamam ak kàttanam ak lottu ku ñu jaamu te du moom. Mu ne maa ashhadtuhum, Iblis akum njabootam, maa ashhadtuhum fekkeloowuma leen, teewaluma leen woon. Kay maanaam sakkuma woon ci ñoom ñuy teewe xalqa samawati wal ard. Ba may bind juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf, Iblis ak njabootam indiwuma leen ne leen taxaw leen, ndax fépp foo xam ne boo fa taxawee doo jàppale ka fay def sax taxaw amu fa njariñ. Fépp foo xam ne moo tax sax bu xaaw dañ naan bu ñu sangu néew, képp koo xam ne nekkoo di jàppale sa teew amu fa njariñ, naan fekk woon naa ba ngeen rek ban njariñ. Borom bi subhanahu wa taala ba muy bind asamaan ak suuf nee na maa ashhadtuhum, maanaam teewa, maanaam séedalowuma leen xalqa samawaati, bind juróom-ñaari asamaan la dal. Kon man danaa bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf, te dimbali koowuma ci bi ma leen di bind ci kenn, ba sax gisuma indiwuma kenn mu naan ko teeweel, mu naan gis nga asamaan fii nga yàgg ba ko Yàlla defar, maa ngi fàttali ko, kenn du ko wax maa ngi fàttali ko ba ko Yàlla def mukk. Xanaa balaa loola nga fàttali ko yow sa cosaan. Ku xamul sa cosaan mooy xamee cosaan yi ci fekk. Loolu ab laaj la. Wala daa nekk bind booba bind ko ma leen lu mu ci mën di doon naam ala kulli ma ashhadtum xalqa samawati wal ard. Képp koo xam ne nag ba Yàlla bind asamaan ak suuf bind ko woon ne ko xoolal ni ma koy defee rek, ba muy bind, maanaam ba mu koy bind sax moom amul kenn ku mu indi ne ko xoolal ni ma koy bind. Yàlla day bind ci biir ku mu bind, te kookee ñu bind, ñuy bind ci biiram du xam nu ñuy bindee ki ñuy bind ci biiram, xam ni ñu xamee. Yow mbindeef mi ci sa biir la ñuy bind mbindeef, doore ko ca nutfa, di ko def alaqa, di ko def mudga, di ko def isa, ba mu xëy mat nga xamoo nu ko bindee. Kon liñ bindee ci sa biir nga xamoo ko, lañ bindee wut ci sa biir nag daa gaw laa nga dee def. Wala xalqa anfusihim, teewaluma kenn ci ñoom ca bàyyi bind ka ca def. Ndax kon nit ne la, nit moom mën na wax ne barki démb jaay bi fi def naa ne maanaam, waaye bañ lay bind barki démb bañ lay bind maa moom, kooku moom kenn du ko xase kenn. Bañ lay bind maa ngi koy fekk sa tànk bi la njëkk bind baa loxo ba mukk. Wa wala xalqa anfusihim, diisoowuma kenn, dimbandikoowuma kenn. Waaw, ndax nag kon jaar na bu fekkee ne mbir mi noonu la demee, ngeen di jàppe Iblis ay awliya, Iblis ngeen di ko jàppe ay suraka, di ma di ko booleeg man, te man ba muy bind asamaan ñoom fekkee wuñ ko, ba may bind suuf fekkee wuñ ko. Mu ne afa tattaxidunahu wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lizalimina badala. Ma ashhadtuhum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim. Maa borom loolu mel na wax na ko lu bëree bëri, maanaam di wane wéet gi wéet ci bind ak kàttan. Léeg-léeg mu ne hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Mi adduna bépp xalq bi maanaam maxluuq, faal bi maanaam maful, yii ngeen di gis maanaam lu Yàlla bind la, lu dul Yàlla wan leen ma lu bind, wane leen ko mbokk yi, gis ngeen ko. Fa aruni, du ngeen ko mas a gis, kenn du ko mas a gis. Fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Moo tax mu tekki ne bal zalimuuna fi dalalin mubin, maanaam wér waruwut ko wax ne tooñkat yi, bokkaalekat Yàlla yi daal nañu font, bokkaalekat Yàlla yi gaa sori nañ. Ndax bu fekkee ne mënoo vérifier addina ba gis ci ku dul Yàlla bind ba la gën a tuuti mu di aw weñ, yooyu yëpp buñ daje woon ngir bëgg koo bind dañ ciy lot, ban ku leen weñ risqué dara, ñoom ñu noppee nangooti loola. Wa in yaslubhum dubaabu shay'an laa yastanqiduhu minhu, ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Moo tax mu teg ca aaya bale bal zalimuna fi dalalin mubin. Yàlla tekki ne wa ma kuntu, nekkuma fi man Yàlla, muttaxidal mudillina, di jàppee ñi réeralaate adudan ay ndimbal.
Même ñi nga xam ne dañuy gindee itam, ñan ñuy gindee itam du ma leen def ay awaan. Baatu al adud mooy diggante bii maa bayna mirfaqi ilal katif, lii mooy përëg. Loolu xam nga doomu aadama bu nekkee ci ay jafe-jafe sax wéera di buñ koy may ndimbal gën yittee. Ñëw na ci Alquran, sanashuddu aduwaka bi axiik. Loolu mooy danañ la jox li nga xam ne mooy danañ la dimbalee sa mbokk moom nga xam ne mooy Haarun. Kon borom bi subhanahu wa taala fii day wane ne amul ci awaan, amul ñu koy jàppale ci li ñuy def. Du ko koy jàppale day bu riir wala ñuy ñu riir, du ñu koy jàppale dañuy ñu gindee. Waaye nag boo gisee mu nome ñooñu, mooy borom bi subhanahu wa taala day wane ne ña nga xam ne ñoom réeralaate. Xanaa sax bu fekkoon ittixaar am na loolu ala fardi tax bi buñ tax ala fardi ci ne Yàlla day wuti aawaan, même buñ tax di lool ca mutta diine la koy jël. Waxuma laa nag bi nga xamee ne wutu ko far benn yoon. Kon mu ñàkk koo jël ci mudilliina min baabi awla. Wa maa kuntu muttaxidal mudilliina aduda. Borom bi subhanahu wa taala noonu na ne wa maa kuntu muttaxidahu bil idmaari, waaye mu indi la tax wutu jàppewu leen, mooy indi seen sifa bi tax jàppewu leen ay aawaan, mu ne wa maa kuntu muttaxidal mudilliina aduda. Borom bi subhanahu wa taala teg wa yawma, fàttalikul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yawma na yaqulu, bis ba nga xamee ne dana wax moom Yàlla, naadu woo leen surakaa yi saa bokkaale ya, ña ngeen ma daan saa morom ya, Yàlla mu morom, waaye waxin la, ña ngeen ma daan booleel, woo leen ñi daan bokkaale Yàlla ba Yàlla saa borom subhanahu wa taala da leen di wax ne leen woo leen seen sama surakaaya. Surakaay yi te jàngoon nañu walam yakun lahu sharikun fil mulk, waaye da leen a bëgg a lottal gaa ñi ñoom tam fop fa daaw woo leen. Maanaam daal rek mooy kon dañ leen a gis alladina ña nga xam ne gis nga foofa far na leeral beneen shurakaai alladina zaamtu, pour nga xam ne Yàlla amul sharik boo xam ne dëgg la. Sharik buñ ko wutal rek du dëgg, zaamu la, zaamu mooy fen. Shurakaai alladina zaamtu fa daawuhum, gaaña woo leen, falam yastajibu lahum, ñañ woo wuy wuñ leen ne pat. Boobu woote nag moom njëriñam bëriwul. Woote boo xam ne da ngay woo ki ngay woo mu dégg la te du la wuyu, bu la wuyu moom du la dimbali. Falam yastajibu lahum, wuy wuñ leen. Borom bi subhanahu wa taala nee na ndax xam nañ ni ñoom dañoo tiit sax far benn yoon. Yàlla saa borom leer na ko ci ay barab yu bëri bëri, ci ay barab yu bëri bëri. Suuratu Yunus leeral na ko, nee na wa yawma yaxshuruhum jamia summa yaqulu lilladina ashraku makaanakum, bu leen buuse, makaanakum, makaanakum lu ci doon antum, yéen ñi ma daan bokkaale, wa shurakaaukum, bu leen buuse. Bañ na fee fa zayyalna baynahum, nu séparé leen, jël ña nga xam ne ñoom lañ doon bokkaale teg nele, ña leen doon bokkaale féete nele. Lu ci topp fa qaala shurakaauhum, wa qaala shurakaauhum, ne leen maa kuntum iyyaana ta'budun, ibaada mukk, maa kuntum iyyaana ta'budun. Li wirndeel loolu nag mooy Yàlla yéen namaat fa kafa billahi shahidan baynana wa baynakum. Nun musunoo yëg sax ne yéen a ñuy jaam, in kunna an ibadatikum la gafilin. Suñu borom nee na hunaalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi mawlaahu alxaq wa dalla anhum ma kaanu yaftarun. Mi ngoog, wa dalla anhum ma kaanu yaftarun. Wa yawma yaqulu naadu shurakaaiya alladina zaamtum fa daawhum fa lam yastajibu lahum wa jaalnaa, nu def noonu Yàlla, baynahum, seen diggante, almaabuduun ak ña nga xam ne ñoo leen ko doon jiiñ, ñu jaarale seen diggante mawbiqa, mahdika, alkade, mooy xur wu nekk biir sawar, nga xam ne ñee nga fële, ñële nga fële. Su fekkee ne aaya bi day junj ñi nga xam ne ñu gëm Yàlla lañu ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ, suñu borom subhanahu wa taala nee na wa yawma taqumu saa yawma idin yatafarraqu.
Yuxbaruun. Wa amma alladina kafaru wa kaddabu bi ayatina wa liqaai l-axira fa ulaika fi l-azabi muxdaruun. Su fekkee ne dañoo bëgg a séparer diggante al muminuun ak ñi nga xam ne ay kaafiruun, ba tey noonu lay demee. Su fekkee ne itam ña nga xam ne ñoom lañ doon tuumaal, di leen jàppe ay suraka, di leen jox ay pouvoir yoo xam ne sa borom rek moo ko yelloo, ñoom itam bu fekkee ne dégg nga taxaw nañ ci kanam Yàlla, danañ séparé seen diggante ak ña nga xam ne ñoo leen bokkaale. Mbir ya leer, képp kuñ fi bokkaale Yàlla, képp kuñ fi boole Yàlla ak koo mën a doon, sa borom dana ko lijjanti. Sa borom dana ko lijjanti ci teewaay boo xam ne ñëpp dana teew ak ña ko doon def. Nga wax lu leer nañi, lu mel ne la Isa wax, wax lu leer nañi, moo amul yëgu ma woon, même moo xam ne foofa da koy wax ne yëgu ma woon comme fini in kunna an ibadatikum la ghafilun. Su borom subhanahu wa taala nee ne bu ma dajalee nit ñi, ñi ngeen di bokkaale seen dañ leen di noonu, ndax xam nañ ne waru leen woon leen a jaam. Wa ida xushira annaas kaanu lahum adaa wa kaanu bi ibadatihim, dañuy weddi, dañ koy weddi, dañ naan yéen ibaada yi mosu leen ko, mosu leen ñoo jëmale ci ibaada. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la ci wax bu nekk. Shirk nag dafa tasaaroo ci addina bi, léeg nga ci dégg baat yoo xam ne bu la Yàlla dimbalul sax mën na laa rey, Yàlla xam na ko. Maanaam baat yu rëy yoo xam ne bii maanaam takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxiru al jibaalu hadda, ay nit di ko wax. Kon wa ja'alna baynahum mawbiqa, borom bi subhanahu wa taala nee na wa raa, waxul wa yaraa li taxaquqi al wuquu, wa raa gis na, ñana gis al mujrimuuna kàccoor ya, luñ gis an naara sawara wa. Bañ ko gisee 70,000 nos la sawaraam ni ko sallallahu alayhi wa sallam. Malaayika yi 70,000 malaayika ñooy wommat sawara ci 70,000 nos di ko xëcc muy ñëw. War a gis al mujrimuuna kàccoor ya an naara sawara wa, fa zannu, ñu wóolu ne annahum ñoom muwaaqi'uha dañ ca dugg. Loolu amul ci sikki sàkk sax fa. Wa zannu annahum muwaaqi'uha walam yajidu, duñ am mukk masrifan, barab boo xam ne fa la ñu mën a wëlbatiku di fa làqatu anha wali sawara, amul. Walam yajidu anha masrifa. Fii nag Yàlla daa wax ñoom buñ gisee sawara, waaye Yàlla waxul bu leen sawara gisee. Sawara bu leen gisee distance bu sore sore sore, sawara ci boppam day xëcc, da leen a yàkkam. Ida ra'athum min makanin baid sami'u laha taghayuzan wa zafira. Allahu akbar. Bu leen sawara séene ñoom gaa yi nga xam ne ñoo war a dugg ci biiram, seen leen barab bu sori, ñoom dañuy dégg sawara muy xabtalu di yàjjat. Buñ leen ca nokkasee nag ci barab boo xam ne bu xat la, fekk booba dañ leen a yeew, ñuy commencé di woo alkane. Nu ko Yàlla waxee, wa ida ulqu minha makanan dayiqa, te fekk booba muqarranin daaw hunaalika subura. Ñu ne leen la bu mu doon benn de, wuyaay benn bu mu ko doon de, na doon wuyaay fukk. Laa tad'u al-yawma suburan waxida wa du'u suburan kathira. Wuyaay yu bëree bëri bëri, waaye bu mu doon benn. Kon ñu nga waaw, qul adalika xayr, loolaa gën am jannatul xuldi allati wu'ida almuttaqun kaana lahum jazaa'an wa masira. Nga sama borom subhanahu wa taala ni ñu wax, wa ja'alna baynahum mawbiqa wara al-mujrimun, ni lépp maanaam ku réer yaa réer rek, waaye li Yàlla war a wax wax na ko bu yàgg yàgg. Ndigal yi Yàlla joxe na ko bu yàgg, ba fi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ba lépp jógee ay ndigal rek la doon joxe. Fermé nañ ndigal yi, ndigal li moom Yàlla sama borom joxe woon na ko. Kenn ku nekk ab jaam la na lijjanti ni ko Yàlla wax, su ko defee mu daal koy mu jàpp ko te jaamoo ko Yàlla, su ko defee mu mën a mucc ëllëg yawmal qiyaama. Wa ra'a al-mujrimuuna an-naara fa zannu annahum waaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Saa borom fekk wa laqad sarrafna, at-tasrif mooy at-tanwiix wa takrir, mooy di xeetale, mooy di baamoo ka baamuwaat. Wa laqad sarrafna, xeetale nanu. Wa laqad sarrafna, baamu nan baamooti, linnaasi ñeel nit ñii, fi hada alquran, ci saa alquran jii, min kulli masal, masal bu nekk joxe naa, waaye rek nit nekk ci rek. Wa kaana al insanu akthara shay'in jadala. Maxluqaat yëpp moo ci dàq jadal. Jadal mooy mu xaar, maanaam al xusuma, maanaam féeti géew ak maanaam wuute ak ka nga xam ne mooy wax te tey ku xam la muy wax, ndax képp kuy wax te xam la muy wax waroo def ak moom li nga xam ne mooy jidaal. Da ngaa war a istislam boo mat.
Waaye borom bi subhanahu wa taala ne wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Aaya bi nag sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo na ko ci barab boo xam ne danañ jàngal ne al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Alquran moom bul fi nekk naan aaya yi ci yéefaree la wàccoon, Yàlla tudd fi wenn tur, ay sifaat rek lay joxe, ay sifaat. Alquran jeex ay sifaat rek. Sifaat yooyee nag da ngay fexe ba bu mu la jege yow. Bu dee yéegi yu gëm Yàlla yi nga fexe ba mu nekk ci yow, bu fekkee ña nga xam ne dañoo wedd Yàlla seen sifaat yi mu sori la. Suñu borom subhanahu wa taala wala yonent bi alayhi salatu wasalam indil na ci xadis mu ne Ali ibn Abi Talib, yonent bi alayhi salatu wasalam ngeen guddi da koo fëgg moo soxnaam sa tam Fatima radiyallahu anha, ne leen ala tusalliyaan, ah guddi gaa ngi dem di xanaa du ngeen jug julli? Ñu ne ko nee na ma ne ko Ali moo ne ko innama anfusuna bi yadillah fa ida shaa an yab'athana ba'athana. Sunu bakkan yi, sunu ruux yi ma nga ca loxol Yàlla, bu moo nuy nelaw moom yeewu na ba noppi di waaye day wutu lay naan sunu bakkan yaa nga woon ca loxol Yàlla. Lii day wane ne yeewoo la, waaye nag bëgg a wutal boppam aw lay naan sunu ruu yaa nga woon ca loxol Yàlla, su ko sooboon su ko su nu bëggee yee yéen. Am na ndeysaan ca fekkan ba yàgg ba ñu nekk Mauritanie, gaa yoo xam ne boo leen masaa yee loolu la ñuy wax, maanaam yeewu fajar wala yee nit ci fajar wala yeewu ci guddi gi ne ko jógal julli fii ne, maanaam xam na ne julli rek la war a def, ndax ku baax wa idaa qiila lahum irka'u laa yarka'uun, maanaam jógal julli moom jógal julli rek, waaye faaw nga nekk fa di jéem a wut aw lay. Mu ne Yàlla sa borom sunu ruu yaa ngi woon ci loxoom, dégg nga, bu nu bëggoon a yeeyeen salaa sallam ne wala ñu wan ko ginnaaw dóor koo janaan wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Aaya bi ndax ci Ali la wàccoon? Déedéet, waaye jëfandikoo ne ko ci Ali, ndax al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Kon loolu bu ñu ko seetloo rek, nit nga wax dëgg rek mu jël ko ca saase 100%, aw mu nekk fa ñëw xam yi wax naan loolu sax noonu xam nañ ko, waaye nag nangam ak nangam xeet yooyu noonu. Suñu borom subhanahu wa taala nee na Yàlla da ko bind doomu aadama, wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Mu teg ci moom borom bi subhanahu wa taala wa ma manaa terewut annaasa nit ñi an yuminu ci ñu gëm it ba nga xamee ne jaahum ñëwal na leen alhuda njub ga. Nit ñi dara doxul seen digganteeg ñu gëm ba leen njub ga ñëwalee, dara doxul seen digganteeg wa yastaxfiru ñu jéggalu rabbahum seen borom, ndax dañoo am i bakkaar. Lu dul lii ma lay wax, illa an tatiyahum sunnatul awwalin, lu dul loo xam ne daa jiitu ci suñu xam-xam nun Yàlla ci ne ñoom duñ gëm, dañuy continuer ci seen kéefar gi ba mu ñëwal leen sunnatul awwalin, mooy yoon wañ jëflante woon ak ñeneen jiitu woon, te mooy alag leen ci mbugal moo xam ne da leen di faagaagal bañ jeex takk takk te fekk leen ci seen kéefar googu. Dagan nañu ne ñu dagg mu daaf an wa ma baadaha ci baatu illa an taatiyahum, ñu mën koo taawile faa'il, maanaam wa ma manaa annaasa min al imaani wal istigfaari waqta majii al huda ilayhim illa talabu ityaani sunnati al awwalin, mooy dara doxut diggante nit ñi ngëm ak jéggalu Yàlla ca waxtu waleen njub ñëwalee lu dul di sàkku maanaam yoon wa ñeneen jiitu woon jaaroon lañ doon sàkku ci seen yonente, ñoom tamit da ko sàkku, te mooy lan? Fa asqit alayna kisafan min as-samaa in kunta min as-saadiqin. Maanaam bu fekkee ne li ngay wax dëgg la, na asamaan daanu suñu kaw. Loolu ba tey ab firi la ci, waaye waa firi moom day aaje maanaam taqdir. Kon mën nañoo jël rek mooy sa borom la jiitu ci xam-xamam, te mooy dañuy continuer seen kéefar boobu ba mu ñëwal leen sunnatul awwalin, te sunnatul awwalin kenn ku nekk xam na ko. Aw yatiyahum wala mu ñëwal leen al adaabu mbugalu borom bi subhanahu wa taala kubuula. Aasim, Kisaa'i, Hamza dañuy jàng kubuula, mu nekk jamu qabil, muy an nawu maanaam su boobaa kon mooy wala mu ñëwal leen moom mbugal ma ñëwee ay xeet, ay xeet yu bokkut, maanaam mbugal ma ñëw doon ay xeet yu bokkut. Wa amma samuudu fa uhliku bi taagiya wa amma aadun fa uhliku bi riihin sarsarin aatiya. Ñoo bokka déedéet. Fa kullan axadna bi dambi fa minhum man arsalna alayhim wa minhum man axadathu wa minhum man xasafna bihi al ard wa minhum man agraqna. Bu fekkee ne dañoo firee qubulan mooy ay sunuuf.
Wa anwaa muxtalifa ci ay mbugal, wala xiibala mooy iyaanan, mbugal moo xam ne dañuy jàkkaarloo ak moom. Waaye bu ci mën di doon xubulan ak xibalan, xaal lay doon ci baatu azab boobu, aw yatiyahum azab xaala kawnihi xubulan wala xaala kawnihi xibala, aw yatiyahum azab xibala. Te su boobaa sama borom leeral na ci yeneen barab ne su mbugal mi ñëwoon ba jàkkaarloo moom, buñ gëmee itam du baax, du walaw. Falamma ra'aw ba'sana qaalu amanna billahi wahda wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Lu ci doog falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Mi ngo sunnata Allahi allati qad xalat fi ibadihi wa xasira hunalika alkafirun la maa saaro jeex na woon, saar la Gaafir. Kon mi ngo illa an taatihim sunnatul awwalina aw yaatihim al-azabu qubala. Borom bi subhanahu wa taala teg wa ma nursilu, yebalun al mursalina ñañ yabaloon di ay ndaw ñëwoon fii ci kaw suuf, illa mubashirina, lu dul ñaari yëpp mooy mubashirina ñu ñëw doon bégle, wa mundirina ak ñëw doon xuppe. Benn yonente bu mas ñëw ci kaw suuf lu dul ne la ko fi indi woon mooy tabshir ak indaar, mooy bégal ak xuppe. Ana ñu muy bégal, ana ñu muy xupp, jàngale wala ci Alxuraan. Suñu borom subhanahu wa taala ci beneen barab day wax ne fa innama yassarnaahu bi lisaanika li tubashira bihi almuttaqin wa tundira bihi qawman ludda. Foofu neewoon naa la daa indi ñañuy xupp te indi wut lu leen di xuppee, indi ci beneen barab li yundira ba'san shadidan min ladun. Kon yonente yi loo leen fi loolu la ko leen fi indi woon, ñëwuñu woon ngir ñu leen di jaamu, ñëwuñu woon di woote dara ci xeetu suñu borom subhanahu wa taala yi nga ne ay xasaayisam la, waaye xupp nit ñi ak bégal nit ñi moo leen fi indi woon. Xupp nag jàngale woon nañ ko, mooy xibaar boo xam ne dafa lëkkaloo ak ragal. Wa ma nursilu almursalina illa mubashirina wa mundirin. Borom bi subhanahu wa taala leeral taxawaay ñi nga xam ne dañ daan weddi yonente yi te ba léegi ñu ngi ban taxawaay lañ am ci ñi nga xam ne dañoo ñëw di xuppe ak a bégle. Wayu jaadilu, maanaam mu jaadala mooy xëccoo. Wayu jaadilu dafay ji daal, maanaam xuloo. Alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo wedd. Gis nga sama borom nee naa la ab sifa rek lay ñi nga xam ne melokaanu kufru dafa nekk ci ñoom, dañuy jéem a ji daal ak ñi ma yónni bil baatil. Al baatil mooy loo xam ne teguwut fenn, mooy loo xam ne lu yàgg yàgg day naax saay. Jël seen baatil yooyee bëgg koo teg li yudxidu, ngir ñu mën a dañale bi ci baatil boobu alxaq dëgg. Bëgg a jël seen neen googu nag bëgg koo puuse li nga xam ne moo di ak dëgg te yonte yi toujours loolu mooy taxawaayu ñi nga xam ne dañoo weddi yonente yi, mooy li yonente yi indi te mu di ak dëgg, dañuy jël ay neen di ko wodd ngir fas yéene jël neen googee, maanaam toppalee ko la nga xam ne moo di ak dëgg. Li yudxidu bihi alxaq ya mu jële, waaye wattaxadu dañuy jàppe aayaat yi, sama aaya yi muy alquran ji, wa ma unzilu ak li nga xam ne dañ leen koy xuppe mu yowmal qiyaama, yooyu dañ koy jàpp mu doon ay reetaan. Kon loolu ba léegi li nga xam ne ñoo ne alquran li ñu wax ne fi mu ne daanaka jàppuñ ko muy loo xam ne lu wér noonu la, ndax boo ko jàppoon lu wér da nga fa alquran li muy wax bu ko jàppee lu wér da nga fàtte comportement amul si sax, Yàlla xam na ko. Li muy wax su fekkee ne noonu nga ko gëmee mu koy wax yowmal qiyaama ne nii lay doxee nga gëmee ko noonu, faw nga changé comportement. Waaye su fekkee ne nag da ngaa bëgg a jàppe aayaat yi ak ndaw yi Yàlla yónni woon ay reetaan, Yàlla leeralul fii lan mooy payug ñooña, leeralul ñii itam lu mu doon dëgg. Waaye ci saar yi balaa jeex dana la wax ne la qul hal nunabbiukum la bil axsarina amala, ndax duma la xibaar ñi gën a perte ay jëf. Nga ne ko ñu moom mu ne alladina dalla sa'yuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a, ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fa xabitat amaluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, dalika jazaauhum jahannam bima kafaru lu ci doon wattaxadu ayati wa rusuli huzua. Mooy li waxaat fii rek, sama aaya yi Yàlla maa ko li gën a fonk mooy alquran ji li ci wax. Moo tax gis ngeen ne ci alquran day wax naan jan wax gannaaw bu alquran jàllee ngeen di gëm. Fa bi ay xadis baada Allahi wa ayatihi yuminuun, fa bi ay xadisin baadahu yuminuun. Wala mu ne sax jan wax man ndax ci alquran wax ju rafet ji ngeen di nekk di maanaam di raayalante ginnaaw li mu wax dëgg la, wax leen ko rek mu jeex. Afa bi hada alxadis antum mudhinuun, afa bi hada alxadis.
Jégalu benn pël dafa wax ne olof daa fonk waxam ba bu bàyyam wéradi woon mu ne awma ci yaakaar, bu sañoon du jugaat. Bu bàyyam wéradi woon mu ne awma ci yaakaar, maanaam awma ci yaakaar yooyu moom ba nit ñi dégg ko dana tax bu dee woon moo koy gënal muy dundaat ndax fonk wax ak keneen ku dul olof bi xanaa ma yow rek. Kon ñu ko wa ma wattaxadu ayaati wa ma unziru huzwa. Loolu mooy li yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàmbatoon Yàlla ne ko nit ñi jàppee nañ alquran yi tong nañ ko, amatuñ ci soxla. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxadu hada alqurana mahjura. Gaa yëpp settantaluñ, jéemu ñoo xam li muy wax yëpp bàyyi nañ wan nañ ci ginnaaw. Loolu nag lu daal moo tax Yàlla tekki ne wa man azlam, kana dàqa tooñ ab laaj mi man koo xam ne zukkira dañ koo fàttali bi ayaati rabbihi, aayay boroomam, nga xam ne kiñ ko wax ay waxam mooy boroomam, ñu fàttali ko waxi boroomam ne ko lii ak lii ak lii la Yàlla wax, mu ne dégg nga loolu lépp xam naa ko waaye amu ci soxla. Allahu akbar. Fa arada, mu dëddu anha, fa arada anha, mu dëddu anha ci aayaat yooyu. Wa nasiya, fàtte, maa qaddamat, la mu jiital, yadaahu, ñaari loxoom ci ay bakkaar. Yàlla saa borom leeral la taxawaayu ña nga xam ne dañ koo gëm ci ne loola du seen taxawaay. Innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Loolu mooy melokaan ñu gëm Yàlla, buñ leen fàttalee Yàlla foofa dañ koo binaan lil majhul wala lil maalum ci beneen waxin ngir mu jëriñ ak umum. Waxut ne bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen yonente bi fàttalee Yàlla, bu leen ko fàttalee rek ak ku leen ko mën a fàttali ak lu leen ko mën a fàttali, seen xol day tiit. Waaye koo xam ne dañ koo fàttali ay borom nga xam ne moom bi muy dëddu fekk na mu xam, loolu mooy problème bi. Bi muy dëddu fekk na mu xam, ndax xam nga ne ko wax ba nag suñu borom leeral la lan moo gàllankoor kooka. Mu ne inna nun Yàlla jaal naa noo def ala qulubihim ci seeni xol ñoom gaa ñooñu nga xam ne boo leen fàttalee waxe Yàlla ñu dëdd la, akinnatan mooy ay baaraas, akinna mooy ay muuraay, an yafqahu ba mënuñoo dégg alquran, an yafqahu ba mënuñoo dégg li nga xam ne mooy waxi borom bi subhanahu wa taala. Moo tax dañ naan alquran ñeenti nit a ko séq. Waajoo xam ne daa nangu ku ko dégg, te mooy melokaan ñu weddi wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alquran, ak koo xam ne da koy dégg bu noppee ne mooy naa min alladina haadu yuharrifuna alkalima an mawaadi'ihi wa yaquluna sami'na wa asayna, ak koo xam ne da koy dégg mel ne koo xam ne daa jiital ay xar ñuy bëgg a dugg ci barab mu ne xar yi yéen laa wax, xar yi kàddu ba la ñuy dégg waaye duñu xam maanaa ni. Wa mathalu alladina kafaru ka mathali alladi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a wa nidaa. Waaye itam mu waxaat fii ne mooy ñi nga xam ne day dox seen digganteeg ñu mën a dégg dëgg dëgg li nga xam ne maanaam mooy romb ma romb aaya romb kalimaat yi dellu dem ci maanaam yi, kooku day jafe ci ñoom. Ay bi daa ko gën a fetli sax xam alquran li muy wax dañ ko war a def. Wax na ko minhum man yastami'u ilayk wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqra. Moom la waxaat fii itam ne wa ja'alna ala inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim, seen nopp yi itam ma def ci waqran ak diis, nga xam ne dara Yàlla alquran bu ñu ko dee wax day diis ci ñoom, maanaam ñeneen wax lañ gën a mën a teewlu ci alquran, maanaam Yàlla moo jël seen nopp yi def ci ak diis, nga xam ne day diis ci ñoom, leneen lañ gën a mën a diglu. Te nag nit ki ci cosaanam la war a gën a jege, te cosaanam mooy ci ko bind. Waxi Yàlla moo la war a gën a jege, moo la gën a war a mën a dugg ci waxi koo xam ne du waxi borom bi subhanahu wa taala, ndax sa borom da laa bind, sa borom da laa yilif, sa borom da laa moom, sa borom da laa digal, sa borom da laa tere. Kon borom bi subhanahu wa taala nee na loolu rek mooy gàllankoor bi. Loolaa tax wa in tad'uhum, boo leen woowoon yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ilal huda ci njub, falan yahtadu, duñ gindeeku idan abadan. Waaw, duñ gindeeku mukk, mënta nekk. Gannaaw ba xam ne seen xol yi man noonu laa def ba duñ mën a dégg li may wax, seen nopp yi ma def ci ak diis ba mënuñoo dégg li may wax. Wa in tad'uhum ila al huda falan yahtadu idan abada. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa tilka al qura, yooyee dëkk, wa rabbuka, sa borom yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, algafuur mooy jéggalekat bi, Yàlla ñu jéggal, zur rahmati mooy borom yërmaane ji, Yàlla ñu yërëm, Yàlla ñu jéggal, Yàlla ñu yërëm, Yàlla ñu jéggal, Yàlla ñu yërëm. Wa rabbuka algafuur zur rahma. Xoolal mi waaj wax ak ni ko ubbee, li muy waaj wax ak ni ko ubbee, nee na yow Muhammad sa borom gafuur mooy gafuur, moo mën a jéggale, moo bëri yërmaane. Gis nga law yu'aaxizuhum, bu leen jàppe woon ni ñoom nit ñi, loolu lay waaj wax, bi maa kasabu, li ñuy fàggu far bi ci ay bakkaar, Ci luy naqari Yàlla, ci loo xam ne sànji loo borom bi subhanahu wa taala, bu leen ko jàppoon kon la ajjala mu gaawe lahu, mu gaawee leen al adab, kon mbugal mi ñëw bu yàgg. Waaye ndax mbugal mi ñëw ni mbokk yi, ah ñëw na, ñëwul, waaye bal lahu maw'id, ba li am mooy lahu ñeel na leen ñoom doomu aadama maw'id, dañoo am rendez-vous boo xam ne lan yajidu, du ñu am mukk maw'idan, fenn fuñ mën a wéeru min dunihi walis rendez-vous boobee. Loolu rek la. Wax na ko ci beneen barab, walaw yu'aaxidu nnaasa bimaa kasabu maa taraka alaa zahrihaa min daabba, te mu jóg suratu Faatir. Kon sa borom day borom njëggal, day borom yërmaande, waaye bu jàppoo nit ñi ni ñu faggu, dégg ngeen ko, kon su boobaa mbugal mi dana ñëw. Xam ngeen góor jigéen ñi ngi fi dégg fan yi ci ginnaaw la ñuy def, dégg nga, ñu gàddu néew wër ak moom réew mi, mënuñu koo suul fenn. Dégg nga, ñoom ma defee ne loola da leen di jàjji ngir ñoom ñu ne ah waa ji kat ndegam nit ñëpp gedd nañ, ñu war nañoo bàyyi li nekk ñuy far di naqar naan pourquoi ñu fu ñu jëm ñu naan du fa dem. Allahu akbar. Pourquoi naan loolu moom ñaaw, dañoo ñaaw moom ñaawlu wuñ jëfi waa ji ak taxaw rafetlu ji nag taxawaayu nit ñi. Loolu xam nga ne Yàlla lam jëflante woon ak ña nga xam ne ñoo daan jëf-jëf jooje ba mu ko nettalee ba mu jeex da ne wa maa hiya déet moom min az-zaalimiina bi ba'iid, la leen daloon soriwul tooñkat yi. Waaye gis nga jéggale ak yërmaane gi nekk ci moom a tax du gaawee li nga xam ne mooy mbugal mi, waaye day wutal nit ñi maw'id boo xam ne la yajidu min duunihi maw'ida. Mu tekki wa tilka al-qura, tilka benn nga jàppe ko mubtada, al-qura di sifa, ahlaknaahum di xabaram te nekk ci barabu xaal, wala nga jàpp tilka muy mubtada, al-qura di xabaram. Loolu la wax, dama ne tilka jàppe ko muy mubtada, al-qura di xabaram, ahlaknaahum nekk jumla joo xam ne ci barabu xaal la nekk. Wala wa tilka al-qura nga jàppe ko lu ñu nasab ci buntu ishtigaal, dégg nga, ci buntu ishtigaal ci aamil boo xam ne dañ koo dagg, maanaam ahlaknaa tilka al-qura ahlaknaa wa tilka al-qura, comme ni ñu nasabee wa kulla insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi. Wa tilka al-qura, yooyee dëkk, yooyee dëkk, dëkk ya sama borom tudd ko fi, waaye ci Alquran tudd na ko, ni ki dëkkub Huud, ni ki dëkkub Saalih, ni ki dëkkub Shuayb, ni ki dëkkub Muusa, yooyee dëkk ahlaknaahum, alag nañ leen noonu Yàlla. Lamma ba nga xamee ne zalamu tooñ nañ. Loolu wax mu ko ne daa alagul dëkk, lu dul ne wax na la lan moo tax mu alag dëkk ba, lamma zalamu. Wa kadalika axdu rabbika ida axada alqura lu ci topp, wa hiya zalima, wa hiya zalima, inna axdahu alimun shadid. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu. Lamma day ñëw ci alquran ñetti yoon yu bokkul. Lamma dana ñëw ci alquran di aw xaraf woo xam ne day jasam mudaari. Am xasibtum an tadxulul jannata wa lamma yatikum, ñu dagg Yàlla. Am xasibtum an tadxulul jannata wa lamma ya'lamillah liltiqaa'i saakinayni xawfan min iltiqaa'i saakinayni tax wala ma ya'lamu. Wala lamma ñëw nekk xarfu istisna ñëw ci ginnaaw ñu yor maanaam illa. In kullu nafsin lamma alayha xaafis. Su fekkee ne lamma ji dañ ko sàdd, dañ naan maa kullu nafsin illa alayha xaafis, bu ko defee mën a dugg ci jumla boo xam ne c'est jumla ismiya. Wala lamma ñëw, dégg nga, di sàkku beneen jumla, maanaam ahlaknaahum lamma zalamu wala lamma zalamu ahlaknaahum. Léeg-léeg borom bi subhanahu wa taala jël lamma jooju jawaabam mu def ko mudaari. Falamma dahaba an Ibrahima ar-raw'u wa jaa'athu al-bushra lu dog yujaadiluna. Wala mu def ko muy maadin, falamma najjaakum ila al-barri a'radtum. Wala mu def ko muy maanaam jawaabam isaa tabbi, falamma najjaahum ila al-barri idaa hum yushrikuun. Wala faa tabbi, falamma najjaakum ila al-barri fa minhum muqtasid. Maanaam lamma ñetti anam yooyu rek la ñëwee ci Alquraanul Kariim. Kon lamma zalamu mooy ba nga xamee ne tooñ nañ, ahlaknaa lañ leen alak. Wa ja'alnaa def nan maw'idan mooy waxtu wuñ leen di alak. Maw'id mooy wax aw maw'id mooy lu ñu wutal wax. Ñi ay jàngi nag am na ko jàngal li muhlikihim, mu bàyyi ko ci ahlaka.
Maanaam lu ab sulaasi yi soo ca soxlaa zaman ba, ismu zaman ba ak makaan ba wala masdar mii ba, da ngay indi maanaa, da ngay indi maanaa da isma maf'ul ba ngay indi. Loolu laa bëgg a wax, isma maf'ul ba ngay indi. Muhlak mi ngi bàyyi ko ci ahlak, am nga ahlaka am na sulaasi, ahlaka af'ala. Kon muhlak li muhlakihim man nga koo firee maanaam li ihlaakihim, muy masdar mii mi, li muhlakihim maw'ida, wala mu nekk maanaam ismu zaman wala makaan nga ne li waqti ihlaakihim, waxtu wañ leen di alal suñu borom def ko, defal ko maw'id. Am na ku jàng itam lu ngeen jàng Warsh wa ja'alna li muhlakihim, Xafsu day jàng wa ja'alna li mahlikihim, Xafsu day jàng li mahlikihim, Shu'ba jële ci Aasim di jàng li mahlakihim. Benn bu ci nekk njàngin la, nañ koy taw jiyee nag, maanaam ngay delluwaat ci ilmu sarf rek. Wa ala kullin, borom bi subhanahu wa taala nee na maanaam alal gam doon alal dëkk boobee da ko wutal maw'id, wa ja'alna li muhlakihim maw'ida wala li mahlikihim wala li mahlakihim maw'ida. Borom bi subhanahu wa taala ana lu ci teg. Kooku nag beneen xissa la bu tàmbali boo xam ne luñ ci Yàlla baaxee rek nu jàpp ah lu ñu xam ne fii ak luñ ci itam nga xam ne moom man ca kanam. Su borom subhanahu wa taala dañuy nekk xissa bu doy waar te yéeme, xissa boo xam ne ay langaamiitu ñu bari langaamiitu nañ di saxal yu bëree bëri, moo xam soxna moo xam soxna. Xissa boo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo nettali di ci jàngale ne xam-xam du doy. Xissa boo xam ne borom subhanahu wa taala da koo jàngale di wane ne nit fu mu àgg àgg ci xam-xam rek am na fu ko féete kaw, wa fawqa kulli di ilmin alim. Yonent Yàlla Muusa dafa def ab xutba ci banu Israila, xutba ba àggal nee ñu ba mu paree di ñibbi am ku ko tee ne ko waaw ndax am nga ko la gën a xam ci kaw foofu, mu ne man mukk kenn gënu maa xam. Ñàkk gi ñàkk a delloo mbir ma ca Yàlla, sa borom di ko nattu di ko xamal ne ko am na jaam boo xam ne moo la ko xam na loo xam ne xamuloo. Du wax ne moo ko xam moo ko wax, ndax Yàlla waxewul noonu, waaye am na lu mu xam loo xam ne xamu ko te man nga ko man na la sëriñ, mat na la sëriñ. Borom bi subhanahu wa taala ñi ne ñi bëgg laa jàngal xam-xam ni mu am importance ak ni mu jëree tukki. Muusa daa di wut ak nguur suñu wax Yusha ibnu Nun, ànd ak moom Yàlla jox ko màndarga ca fa muy fekk jaam ba, ne ko da nga yumbuloo aw jën wu ñu wàjji, jën wu ñu togg ba mu ñor, foo noppee gis jën wa fa la jaam ba nekk, foo noppee gis jën wa, Yàlla bu bari yëngu mën na koo tegtal jaam ba rek, waaye bëgg na koo jàngal xam-xam li mu laaj ci coono ak lañ ca war a def ci ab coono ak la mu jar, xam-xam li mu jar. Mu ànd ak Yusha ibnu Nun. Borom bi subhanahu wa taala ne wa id qaala, fàttalikul ba nga xamee ne wax na Muusa li fataahu, fataa la woon de comme noonu, li fataahu ñeel fereem wa wala booyam ba, li fataahu lu mu ko wax, laa abraxu, du ma dañ mukk, ñu ne dañoo dagg xabar ja muy saairan, du ma dañ mukk di dox xatta abluga, lu dul ne saa dox ba damaa eggale majma al bahrayni, fa ñaari géej gi dajee. Sori na. Shinqiiti nee na ñaari géej fu mu daje, ulama yi wax nañ ci wax yu bëri, waaye nee na suñ boroom mu ko yan ñaari géej la. Ñeneen ñi dañ naan albahrul ahmar la ak albahru al abyad al mutawassit, waaye Shinqiiti day wax ne suñ boroom daal nee na majma al bahrayni la, waaye waxut ñaari géej yépp ñaari géej la. Sama boroom wa ala kulli moom am na pas-pasum ne tukki bi du ko bàyyi lu dul ne daa àgg ca majma al bahrayn, te mooy foofee nga xam ne fa la ko Yàlla tegtal ne fa la jàngoo beneen, xatta abluga majma al bahrayn, mbaa nga xam ne aw amdiya danaa wéy xuquban, maanaam dëhëran, ab diir bu yàgg ci jamono. Mujaahid nee na ma 70 at, su fekkee ne juumuma noonu la ko firee, maanaam noonu la taayine at yi doon suñu borom taayin nomewu benn daal ma àgg ca majma al bahrayni fekk fa kama doon seet, wala ma àgg fa seet fekkuma ko fa, moom nga xam dama xal fa dox rek ba keroog mooy xam-xam loolu la jar. Waaye tey jii li ko jar tey jii ci nit ñi mooy lan? Tukki.
Wut alal. Ci ngay dégg koy wax loolu xatta abluga majma al bahrayn aw amdiya xuquba. Fii ne barsax baa barsàq gi mooy lii rek, xatta abluga majma al bahrayn aw amdiya xuquba, dañoo changé mbir yi maanaam. Kon jël na pas-pas ci ne day jaay. Moussa muy jaay, Moussa daa yóbbu xam-xam axake. Yàllaa ngi jàngale foofu lu rëy. Mustafa alayhi salaatu salaam bu ko Yàlla waxoon wa qul rabbi zidni ilma. Falamma balaga, ba nga xamee ne egg nañ ñoom ñaar, muy Moussa ak Yusha Ibnu Nun, majmaa baynihima, fi ñaari géej ya dajee, nasiyaa, fàtte nañ ñoom ñaar, xuutahuma, seen jën wa ñoom ñaar. Nasiya kana fàtte kenn, muy Moussa, muy Yusha. Suñu borom ne nasiya, ñu ne daa mel ne yaxruju minhuma lu'lu'u wal marjaan, te fekk maanaa al lu'lu'u wal marjaan mi ngi bàyyi koo ci géej gi nga xam ne day am xorom, waaye génnewu ci gi nga xam ne dafay neex. Nasiya xuutahuma, ñu fàtte seen jën wa ñoom ñaar. Dañoo dikk ba ci ab barab ñu tëdd fa, muy aw doj, dana ko waxaat, doj wi ñu ngi tolloo ak fi ñaari géej yooyu daje. Yàlla dogal jën wi ci boppam ndox laal ko. Nee ñu maa boobee maaul xayaat la tuddoon wala aynul xayaat, ndox la moo xam ne lu ko laal day dundal. Yusha Ibnu Nun mi ngi jëloon jën bi defoon ko ci ab miktal, li yéen islam dana ko jàngale, mooy lu mel ne ab pañe la ko defoon. Bi nga xamee ne jën bi ci boppam ndox mi laal na ko, mu daal di jékki-jékki daal di fudd, te jën la woo xam ne ñoo toogoon ba mu ñor ñu waroon ko añee. Jën wi fudd, bi fuddoo wattaxada, jàpp sabilahu, aw yoonam, fi baxri, ci géej gi, saraba. Sarab mooy muy murngal, maanaam jën wi da doon jaar ci ndox mi di am asar zahir, jeexit bu feeñ, te loolu ñun miin ñu ko doon miin ñu ndox dana am asar déedéet. Maanaam jën yi buy jaar ci ndox mi, fu mu jaar day am asar, day mel ne ni ko xadis waxee ni mu baax, day mel ne ab xottu nag bu gudd mu jaar ci di dem, nga xam ne fu mu jaar dafay bàyyi jeexit. Wa taxada sabilahu fil bahri saraba. Kon jën wa rëcc na leen foofee, waaye booba Yuusa bàyyiwu ko xel, Muusa bàyyiwul xel ne jën wa foofa la def. Kon maanaam daal mooy jéggi nañu barab boobu yi. Falamma jaawaza, suñu borom ne biñ jéggi ñoom ñaar majma al bahrayn, lu xew? Qaala falamma jaawaza qaala li fataa, qaala wax moom Muusa li fataahu ñeel fereem woowee muy Yuusha Ibnu Nun, ne ko aatina, indil nu gadaana sunu añ bi. Nun kat laqad laqiinaa, tase na noo fii safarina haada, ci sun tukki bii, nasaban ak coono. Min safarina haada, sun tukki bii kat daje nañ ceeku coono. Ndekete nit lu ko dal te muy lu mën ta ñàkk a dal doomu aadama, wax ko ayo, mu wax ko ayo, sonn naa ak xiif naa ak mar naa, loolu wax ko sikki nekku. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na coono baa ngi tàmbalee dal Muusa bi mu jéggee majma al bahrayni, waaye diiru ba muy dem te àggagul ci majma al bahrayni sonnutoon. Fekk léegi foofu mooy doomu aadama saa bu amee pas-pas, sëñ bii ma ne njëriñ de gis naa ko bu fees la xam-xam koo xam ne li nga soxla ci xam-xam mën na laa jox lu ko ñaan, xëyal rek ñu dem, ñu xëy ñu ànd di dem fii àgg bu njëriñ. Pas-pas bi mu yor ci àgg ca waaja ak xiif ba mu ko xiif dana tax di yëgu coono, waaye ndekete waaja xamul fu waaja toll ci njëriñ. Ñu dikk ba àgg njëriñ, maanaam mu jéggi njëriñ nag di daam fi xaw ma muy toll bi, waaye cër yi la foofu nag ab coono da lay daal di, ndax pas-pas ba day commencé lu jéem. Moussa ne ko aatina gadaana, su borom leeralut fii gadaana lu doon waaye jën wala laqad laqina min safarina hada nasaba. Dégg nañ ci ne xam-xam rek a jar sonn, xam-xam rek ab tukkee moo jar li nga xam ne moo di sonn. Laqad laqina min safarina hada nasaba. Qaal Yuusu araayta, maanaam axbirni, ndax yaa ngi bàyyi xel id awaynaa ba ñu laqoo ila saxrati ci doj wa, doj woowu nga xam ne dañoo demoon ba yàgg ñu toog jaroon ko doon nelaw. Id awaynaa ila saxrati inni nasiitu lxuuta, foofa laa fàtte jën wa.
Foofu laa fàtte jën wa. Wa ma ansaaniihi, fàtte loowuma jën wa, an azkurahu, ci ma koy fàttali ko, illa cheytaan, cheytaane moo ma fàtteloo ma xibaar le na la jën wa bañ tëddee foofee la ko ndox ma laal ba mu génn dugg ci biir géej gi. Foofu laa la ko fàtte, foofu laa la ko wax, mais seytaane ma ko fàtteloo. Nekkati seytaane ko mooy fàttale doomu aadama. Moo tax boo fàtte dara li ci gën a bëri boo ne a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, da ngay daal di gis day desuwaat. Wa imma yunsiyannaka shaytaan fala taq'ud ba'da dhikra, istahwaza alayhim shaytaan fa ansahum dhikra Allah. Kon wa ma ansaanihi, am nañu jàng wa ma ansaanihu illa shaytaanu an adkurahu. Wattaxada sabilahu, noonu la, wattaxada sabilahu fi lbahri ittixaadan ajaban, mu nekk sifa masdar, maanaam ajaban nekk sifa ci masdar buñ dal, maanaam jën wa dugg ca ndox ma duggin wu yéeme, te mooy laata mu koy dugg ci moom da doon dund. Wattaxada sabilahu fi lbahri ajaban. Qaala Musa ne ko dalika ma kunna nabghi, loola lan doon sàkku noonu. Ah, jën wa foofa la, foofa nga noppee ci gis jën wa, ma kunna, dalika ma kunna nabghi. Kon kay dëpp jot na. Fartaddaa, ñu wàññeeku ñoom ñaar, qasasan di toppaatu, ala asaarihima, seen jeexit, mooy fi ñu jaaroon bi ñu ñëw, foofa lañ toppaatu dem. Foofee nag fa wajadaa, ñu fekk fa ñoom ñaar, abdan, benn jaam, min ibaadina, bokk ci sama jaam ci man Yàlla, aataynaahu, mu jox ko nun Yàlla, rahma, yërmaane jox ne min indina, mi ngi bàyyi ko fi nun, wa allamnaahu, mu xamal ko moom jaam boobee, ilman, xam-xam boo xam ne min ladunnaa, fi nun la bàyyi ko, nekkul xam-xam mu ko de, mawhiba la, Yàlla ko may noonu rek. Kon fekk na fa ab jaam, jox na ko rahma, jox na ko ilm. Yàlla fu waxee ci Alquran rahma jublu ci ak nubuwa, fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin, li doon rahmatan min rabbik wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahma min rabbik. Shinqiti nee na gis nañ ci Alquran fu Yàlla waxee rahma jublu ci nubuwa, gis nañ fu Yàlla waxee ilmu jublu ci ba tey nubuwa. Wa innahu la du ilmin lima allamnaahu ci Yaqub wa allamaka ma lam takun taalam, ba tey ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daa bokk ñu lëngal ne kooku ab yonent la woon, donte ay wax am na ci yu bëri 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 bëri, ñenn ñi ne wali la woon, ñenn ñi ne ab yonent la woon. Dana ci dellusiwaat insha Allah ca kanam. Fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahma min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Qaala lahu Musa, Musa ne ko, salaa sallam nekk ci xadis bu gudd, nee na dañ ko fekk mu sàngu. Musa nuyu, mu daal di siggi ne ko: yow yaay Musa mbonu Israël? Mu ne ko: man la. Mu ne ko: yow day anta ala ilmin allamaka Allah iya, wala nam ñëwee ca nas ba, yaa ngi xam-xam bu la Yàlla xamal boo xam ne man xawma ko, waaye man tam maa ngi xam-xam bu ma Yàlla xamal boo xam ne xawma ko. Musa ne ko: hal attabi'uka, waaw, xanaa dooma may ma topp la? Mu ne borom xam-xam doo ñëw rek teg sa téere de, mu ne leen doon nga ne ko sabal da ngay ñaan. Hal attabi'uka, maanaam waxin talab hal laka, faqul hal laka ila an tazakka, waxin woowu hal attabi'uka. Waaye toppaate itam yéen ñi ko bëgg a def, bu ngeen dee toppe daa am sart. Topp nit di wéy di dox wi ci lan loo koy topp? Nit jug rek nga topp ko muy dem di wéy, ci loo koy topp? Xam ne foofu daa dox, mbooloo topp ko mu geesu leen: yéen fii nga ñu ne ko doon laa bëgg a topp noonu rek. Mu ne: dëpp leen, da ngeen di toroxal seen bopp di ma fitna. Man fu ma geesoo gis leen damay dara, yéen tam yéen a nga bàyyi ay njaboot yu ngeen war a dundal, topp rek naan fu lay romb, maa ngi ginnaaw ngir la foo jëm. Hal attabi'uka, moo ndax duma la topp, ala an tuallimani, ci sànq nga xamal ma, ala an tajurani samaniya xijaj, waxi woowu la, ala an tuallimani, ci sànq nga xamal ma, mimma ullimta, ci liñ la xamal, rushdan, loo xam ne danaa ca mën a gindee ko. Ba tey da ngay topp nay ku lay xamal loo xam ne nag ci mën a gindee ko sa digg sa borom. Waaye toppaate koo xam ne man a ñëw ko dem rek la, ñëw ko dem rek, ñëw ko dem rek, kooku gaa ñun xamuñu. Li ñu xam ci lislaam mooy topp koo xam ne da ngay ñëw di jàng, ñu lay jàngal sa diine, di la delloo ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Qaala Musa ne ko, Xudar ne ko: innaka yow lan tastatia ma'i sabra, doo mën mukk ak muñ, lan tastatia sabran, mënoo muñ mukk ma'i ànd ak man mukk, mënoo ànd ak man, ndax man xam naa lu may def loo xam ne yow mënoo ko muñ, ndax Musa daa jaxla tey daa bari fitna.
Tasbiru, nan ngay muñe, ala ma lam tuhit bihi xubra, loo xam ne féegoo ko ci xam ma di ko def, di sukkandiku ci ay bawaatinul umuur, yow ngay sukkandiku ci ay zawaahir, mooy yi ngay gis ci kaw te fekk man la may gis ci suuf laa moo ci lay defee. Ala ma lam tuhit bihi xubra. Qaala Muusaa ne ko fa tajiduni xalfan nga maa fekk insha Allah. Ndegam da ko aj ci lu jublu si te wóoru, loolu dañ naan pëstéef, maanaam dogu ci mbir ak def ko bokkut. Man ngaa dogu ci ne bu subaa nga dem barab sàngam, ci diggante bi pëstéef yi firee ko war bi kenn xamul nu mu toll. Pëstéef day firee ko. Fa tajiduni, da nga ma fekk, xalfan nga ma fekk, insha Allah, bu soobee borom bi subhanahu wa taala, saabiran, may aji muñ. Kon muñ bi nga xam ne doomu aadama daa war ci moom mu def ko ci lu mu xamul, nee na dana ko def waaye bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Sa tajiduni insha Allah sabira wala asi laka amra, te du ma mooy sa ndigal. Kon loolu mooy cosaan ci bu fekkee nit ki daa topp ka nga xam ne mooy ab borom xam-xam bu koy teg ci aw yoon, bu ko sàrtalee ab sart mu ànd ak sart boobee.